Asalaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaare, di leen béggee yéen ñi safoo di seetaan seen site Africa Press 24. Tey maa ngi nii gétt normal bi Cambérène. Tey foofu laa fekk Ndiaga, mais maa ngi siyaar waa gétt gi yëpp. Ah, gis naa fi ay nag yu baax ak ay xar yu baax, macha Allah. Xam naa su may ñibbi moom damay tànn benn xar rek yóbbaale. Waaw, ci gétt normal ga. Waaw, mi ngi noonu. Ndiaga, maa lay siyaar.
Amdy Moussa, maa ngi lay fay. Di la ziar, di ziar kulukum, di ziar sama frère yi. Gétt normal.
Waaw.
Dëgg rek moo wóor. Ah, loolu gars yi wax. Ah, aca ala Aliya Cambérène bi la.
Waaw, dafa leer.
Waaw, fii mooy Aliya Ñang Baalo, Talfa, fils de Lérou, et cetera, et cetera, Aada bu xaw ma nan Boy Bawol, et cetera. Ah, Alakonda beeg fi daal lépp a ngi fi quoi, tout le monde.
Parce que daal yaa tout.
Yaa tout Cambérène, yaa tout.
Cambérène.
Lépp a ngi fi. Waaw, di beral sama goro nag, ah. Lamb Lambalog numéro 2.
Yaa ngi defari.
Ah, Nit ku baax la quoi, ñu gën a xam ci Baye Baara turee rëy.
Yaa ngi defari.
Aca ziar bu baax jàmbar.
Mi ngi noonu mbokk yi, mais Ndiaga, tey dama bëgg ñu waxtaanee face à face bu démb bi. Seetaan nga ko?
Waaw, seetaan naa ko, seetaan naa lamb ji tuuti rek laaj seetaan nag. Seetaan naa ko bu baax a baax a baax, mais lamb dekki na. Amdy Moustapha, Amdy Moustapha, lamb dekki na. Zarko Sa Kees, ki ko tëgg sax xamul li mu tëgg.
Maa la ko wax.
Wax dëgg Yàlla, démb bi ma seetaanee face à face bi, sama xol sedd na trop. Waaw.
Mais face à face bi, ban face à face la lay fàttali?
Bii mënu ma jox sax Modou Lo Balla Gaye, te Modou Lo Balla Gaye egguñu fii.
Ndax la?
Ndax li may jox tey bi Zarko déclenché wuti kii sa waay, gis nga sa waay Sa Thiès la mu def Salif, da koo dóor gauche droite.
Mais bala may ñëw ci loolu lépp dinañ ci xuus. Mais ñoom ñaar seen diggante combat bi, est-ce que du risque ci Sa Thiès?
Non, du risque ci Sa Thiès, ndax Sa Thiès dafa daan Zarko. Bi mu koy daan, Modou Lo moo ko ngemb. Balla Gaye ngemb sa kii, ñu ànd ñëw. Sa Thiès jàpp ko, daan ko. Tey mu tourné, ñuy laajaat revanche di bëre. Risque amu ci. Tey nag lamb bu soufflé woon tey, du ma teg ci Salif mukk.
Ndax la?
Déedéet, xanaa gisoo Zarko compétition bi mu jógee, ñaata combat la teg la, ñaata victoire?
Moo tax ma ne est-ce que du risque nag ci Sa Thiès?
Waaw, mais Sa Thiès bu toog lëlu 2 mois, lan la mën a jur?
Mais dafa jóge ci défaite.
Non, déggoo ma ne Sa Thiès bu toog 2 mois entraîné normal, sérieux, lu ku munul daan amut. Loolu moo yàq xel yi. Mais tey buñ soufflé woon lamb yi tey, su may carte tey ci Zarko laay teg. Mais Sa Thiès moo bàyyi mu noppalu 2 mois, liggéey ak famem, ànd ak ñoom war a àndal. Sa Thiès boobu laa xamul kan moo koy téye. Am du loolu mooy problème bi. Sa Thiès bu sérieux 2 mois, loolu ku koy téye moo may jaaxal.
Mais bi nga leen gisee ñoom ñaar ci plateau bi, kan nga yaakaar ne moo ci gënoon pare bu ñu sifflé woon combat bi ci moment yooyu?
Buñ pare woon tey, waa Zenzala feetu.
Nga ne ko?
Grand feetu. Pont 92 feetu. Man maa la wax li man Ndiaga. Tey bu nu pare woon tey, géej waay kenn du fa reer, reer yëpp ay forox. Tey bu ñu soufflé woon lamb ji démb foofu bi Sa Thiès déclenché di ko dóor Zarko, bu ñu fa soufflé woon lamb ji tey, géej waay kenn du reer. Man Ndiaga maa la wax li.
Mais ñu gis ñoom ñaar ñu taxaw, Sa Thiès comme ni nga ko waxee mu déclenché dóor Zarko, dóor ko gauche droite, Zarko riposté wut. Loo jàppee loolu?
Zarko looloo ko war. Nit ki su ngeen jàkkaarloo leen ñaar, préparé ko 2 mois, 3 mois, ngeen bëree wër ko ndomba. Xanaa xamoo Sa Thiès bi muy daan Zarko jàpp ko, da ko wër mu wiccaxtu ko, xëcc ko, faq ko. Bi mu koy faq dafa yël bu rek tourné, rotation la def rek tourné, faq saa def kar mu ba ko fa. Kon Zarko lu ay tonton teg ay xeexante a waru ko, xam ne moo ko war. Jour lamb ja mooy tontoom. Zarko lu ko Sa Thiès def waru ci ànd ak Sa Thiès dara, ndax Sa Thiès bu lamb ji yàqoo, chaque jour Sa Thiès Zarko Sa Thiès la mën ngay dégg bu lamb ji yàqoo. Xëy na esprit boobu la Zarko yor. Tey bu ñu xeexoon ñoom ñaar ñu aj leen tey, même buñ ci yokkaatee 2 mois, 2 mois saa yu sa Zarko génnee danaa ko Sa Thiès moo la man, ndax Sa Thiès moo ko daan. Li tax nag Zarko bëgg a sauver lamb ji moom moo ko xam, te loolu moo ko war.
Kon mu mel ni Zarko dañ ko dey dara moo tax bëggut a yàq làmb ji.
Même war na ko mën a dey boppam sax, moom war na koo dey boppam, ndax moom mag mu day ni moom. Bëreeg sa morom mu daan la, bu ñëwee di andi ay rungaas ak ay defu dof, yow defal yëfu nit ba fexe fayu.
Kon daal ni mu doxalee noonu la.
Foofu la toll. Salif kañ moo xaw a bett nit ñi tuuti sax.
Ndax la?
Ndax loolu nekkul jikko.
Est-ce que moo ko tey wala tamit nekkul ne fudd bi moo ko yóbbu?
Waaw, xam nga nag ku def examen ci Eumeu Sène perte ko.
Génn yow ak sama waaja mbëru Caaroy géej bi.
Reug Reug.
Yéen a Reug Reug, ñu naan yow mu ne ñu ne yow yéen a ñu ne du yow. Nga dem si ba Eumeu Sène nga perte ko. Nga dëppaat ki nga daanoon ay at ñu boolewaat la ak moom. Lee woon tey ma nga wane sa bopp ne tey kat damaa ñëw pour jihaat. Ndax Zarko Sa Thiès jamono yi ku gis maasam bi da nga naan liggéeyut, te Zarko bu ne ko jàkk xam ne pare na.
Mais poids bi Zarko yor nii, est-ce que baax na ci combat bi ak Sa Thiès? Sa Thiès dafa gaaw de.
Waaw, mais Sa Thiès nag, Sa Thiès ma gaawoon du Sa Thiès mi de. Nee naa leen moytul ma ko sangu farata 7 at.
Loolu nga.
Moytul ma leen Amdi Moustapha ani fa ku man doon ko sangu farata 7 at, problème commencé naa am.
Kon da nga bëgg a wax ne saa wàññeeku ne.
Ah, waxuma saa de, àdduna laay waxtaanal, waxuma saa de, mais ku sangu farata 7 at, sa gaawaay dinañ ko xoolaat. Gaaw amatu fa, dañuy naxante rek. Waaw.
Mais poids bi Zarko yor bii nii est-ce que.
Non, Zarko athlète la. Zarko lii moo ko war. Zarko lii la war a bëre. Zarko warut a bëre lenn dul yokk maasam ñëw taxaw fees. Zarko moom ñoom Balla Gaye ñoo war na taxaw di bëre, mais xañ na benn esprit bi moo ko xaw a tardel tuuti, ndax dañ ne banlieue ne banlieue zar. Zarko dafa boole banlieue boole banlieue zar, xaw ma dégg nga maam déet. Zarko lu bëri da ko daan dugal ci ay caaxaan, ci ay fo. Même ne ba ci biir grand ne ko yow la ñu yaakaar, yaay mbër mi, si la xoolaat boppam. Te Zarko musu am poids bu ko sonal, ndax day basket, day fubal, poids bi yàqalu ko dara. Man kay Sa Thiès bu indee lii jour làmb ja nii mu mel nii bu changé wut, lan la mën a jural Sa Thiès ci carrière làmb? Man waxuma ay defet de, ci carrière làmb.
Yow daal ànduloo ak Sa Thiès ci poids bi mu yor nii.
Déedéet.
Mais est-ce que nekkul tamit stratégie la pour nax tamit Zarko?
Xam nga benn côté ñun gis nañ Sa Thiès, gisati Sa Thiès jamono ji da gën a entraîné, gën a yokk masse bu baax a baax a baax a baax. Mais lii sax xañ na làmb ji moo yàgg taxaw nii rek, après ñu commencé guñ déclenché, mais lii Sa Thiès ñi moom ko andi du ko andi, loolu am di du ko andi, Sa Thiès ñi mu andi lii.
Tey booy jàngat seen premier combat ni mu daanee Zarko, ñu gis Zarko jéego yi mu def wàññeekuwaat jël xale yi di daan di daan di daan di daan ba dajawaat ak Sa Thiès. Ci wax ji nga dégg ko mu ne ko yow taxawumaa jóg sa mag.
Waaw, xam nga borom bitigu mbagg boo gis boo bee xol ba magasin nga cay fekk, wante borom wël woo gis xaboon ngay fekk ca xol ba. Képp mbote boo gis boo giseen tey kuy mu ngane la bëgg. Tey instant yi Zarko buy bëreeg Sa Thiès jamono ji ñaar moo koy war a tax a jóg bu amee jom, mooy fayu ba mu ko daanee jël ba mu ko daanoon, ak xam ne ku bëreeg Balla Gaye am dara, mu ne dama war a daan Zarko, dama war a daan Sa Thiès pour bëreeg Balla Gaye. Ndax Zarko fu muut la amee ndam, Zarko war na fa amee ndam, fu Balla Gaye amee ndam Eumeu Sène, ndax ñooñ buñ jàllee rek Zarko moo fa ne. Te Zarko dafa am tardement tuuti ci làmb, mais tey waroon naa fekk fu ñu dégg Modou Lo dégg ko fa. Ndax numéro 2 Rock Énergie Zarko la woon, ko wax ko waxutoon lépp. Te du ragal, xam naa ko, xam naa ko, nekk nan ñoom ñëpp laa nekk. Xam man ñaari mbër yi dama bokk, dama ànd ak Zarko at, xam nga ko àndal sol yére tàjj boo nii, loolu maag Zarko def nañ ko.
Mu teg leen dil.
Non, teguñu dil de.
Da leen teg dil de ah.
En tout cas daal yóbbu nañu si benn, jëndal ñu ay glace yoo xam ne Zarko sàcc la, sàcc bu mag la Zarko. Yóbbu ñu jënd ay glace yoo xam ne xam man kamoon town laa. Xaw ma glace nu mu demee, gars yi mu ne dugal ñu si ay glace naan glace 1500 2000, xam naa leer na benn 400 la ko jëndee. Salif sama xarit la. Ah, kon lamb jooju moom que le meilleur gagne. Yàlla nañu ci Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax. Amdi Moustapha, Amdi Moustapha da maa fekk ma siburu tayal. ñàkk Xaalis, sama xar feebar.
Ndiaga wuyu ma. Bàyyi ma ngay ma ne.
Dépense bu matagul.
Combat bi dañ cee war a wax.
Ma cee war a wax, mais li ma fekkee moo bëri.
Combat bi
3 fan a ngi nelawoo ndax xar mu feebar. Xam nga borom kër bu yor ñaari jabar nag fekk ay xaram feebar, boo ko laajee interview da nga ko bëgg a sonal rek. Man instant yi bilaay walaay damaa xamul lu ma leen def rek, mais sonn naa, ma sonn barke.
Ndiaga bàyyi ma waay.
Booy.
Lan moo la feebar?
Wax naa lu leer bu mu jàll.
Lan moo la feebar?
Xar mu feebar, ah, tabaski waaj a ñëw, téer bu war a ñawi, paas bu sori te njaaram laa dëkk, ma yar xar yi 3 weer mu xëy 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 tëdd, loolu crime la sawaay. Ah waay.
Ndiaga yaay yàq sama émission.
Man kay yàq naa sama bopp ba pare, man balaa maa yàq émission bi man nga wartoon defal émission.
Mais Ndiaga, ba tey ma ñëw ci combat Pokola.
Ba Buuba lii Buuba du dagg dara, kii du bàyyi dara, lu leer laa la wax. Ñëw ci combat Pokola ak Diène Kaïré. Combat boobu nga yaakaar du risque ci Pokola?
Bu doon Diène Kaïré ma xamul. Xam nga lamb day am ñaar. Jën bu yoroo Fass dëkk Medina di doomu Boy Kaïré bu ko andee dansé ci Pokola. Waaw, mais Diène Kaïré andeetul loolu. Yóbbante la, dama ko mere trop.
Lu waral loolu?
Gis nga làmb, mbër dëgg bu demee ci sëriñ ñu bind ko Alxuraan day mer.
Ndax la?
Làmb ceddo la, du diine. Jéey na jóg ci, na génn, xaw ma jéen, xaw ma na génn ci li mu nekk. Waxuma boo jullee ba pare bul julli tàkkusaan, waxuma boo paree bul wird, waaye lamb ceddo la. Diène Kaïré bu dëkk Fass di doomu Boy Kaïré yor jikkoy mbër di ceddo, dinaa ko tiital Pokola. Waaye Lu bëri dana ca dellu.
Diène daa am lu mu bàyyi.
Bàyyi day na sëriñ.
Comme lan?
Diène Kaïré mu takk galaaj. Diène Kaïré nga xool kanam gi ci làmb tuus. Diène Kaïré léegi day saaj rek bàyyi. Waaye boo bëggee toog juróomi waxtu ne da ngay wérd. Mbër du julli tàkkusaan. Non mbëri baal. Ah.
Lu tax nga wax loolu?
Day fay waxtu. 4h30 diñ la lay fekk. Boo ñëwee nga sangu fay fay. Bol ko safa 8 heures dem sa yor daf dallu ci tëddi nelaw.
Kon daal bëri daa am lu mu laaj.
Bër du diine. Maa la wax lii. Lamb ceddo la, ceddo moo koy def. Man su ma doon mbër, su ma demee ñu bindal ma ay xuraan kese du ma bëre ji, damay porter malade. Alxuraan waxuma baaxul de, mais daa yeex. Man Ndiaga maa la wax li, kenn du ko dindi. Yóbbu lamb yi tëjul lamb.
Lan moo baax ci mbër?
Xas ak reen, deret ju xonq cur, muus yu ndaw yuy dund. Loo ci def dagat na, maa la wax li man Ndiaga.
Lan yuy dund?
Muus yu ndaw yuy dund dagat na.
Looy def muus yi?
Lamb ceddo la, loo ko def baax na. Na nekk deret rek génn.
Ndiaga wax nga.
Saw mbaam xuux mu bon. Foo ko jekk sàngara ju bon. Lamb ceddo la. Waaw, lamb laa man, lamb pour bëre ji laa wax. Bu dee da ngaa ñëw nag pour wasife wala da ngaa ñëw pour wirdi wala da ngaa ñëw pour leneen.
Waa gétt gi ñu ngi confirmé de.
Ah, gétt gi wax leen bo.
Waaw, sangara si di daw gaar. Sangara si whisky. Jack Daniel yi. Waaw.
Waaw, mais kon daa mel ne li nga wax dëgg la de.
Waaw, li may wax rek toujours lamb.
Kon Diène loolu la bàyyi.
Waa Diène man gisatuma ci moom lamb. Man imaam laa gis moom, te imaam du wat dabala.
Imaam du wootu.
Dabala. Bilaay li may wax daf maa ñor, dama ne la. Diène Kaïré damaa gis moom imaam. Te imaam du wat dabala. Naa la nit ki lu mu jàng Alxuraan jàng Alxuraan, bu watoo dabalaan day jiite jàkka, coow dina bëri.
Dëgg la de.
Nanu delluwaat ci réalité làmb. Baax nit ku ne da nga war a def lu baax ndax ëllëg da ngay jëm mag. Wante làmb dafa am lu mu sangoo, am lu mu bokkal, am lu mu war a àndal.
Mais ni Modou def nag, est-ce que du Diène noonu la def?
Xam nga muur daa dem France.
Daa?
Daa dem France.
Waaw.
Dem États-Unis. Tabax ñaari kër, takk ñaari soxna, soog a xool jaamu ji Yàlla. Jën bu néegam wóoree gisaguma ko. Maa la wax li.
Kon daal bala moo def noonu daa war a loolu ba pare.
Lu baax sax Lu baax sax bu la neexee juddu def ko. Mbër yu bëri ngi daw gàllaaj jamono ji. Xanaa xamoo léeg-léeg waxoon naa ko sama émission paase, am na mbër yoo xam ne dañuy daw gàllaaj. Mais da ngay dem ba gàllaaj yi lay tuur ay gàllaaj yu mbër ma ngay bëreel la. Boo ko seetloo te ngay mbër te mën a xaar leneen nag mën ngaa dàq.
Ndiaga nag loolu moom c'est impossible.
Barke si mun taxa am na. Am na gaa yoo xam ne da nga génne Da nga am ñoo xam ne dañuy jox 2 millions ñu dem ci gétt ga jàmb.
Gàllaaj yi lay tuur mbër koy moom.
Jàmb xam nga jàmb ba mu saf ñu jox la. Am ñoo xam ne da ngay bëree exemple tey. Tey da ngay gis ñaari mbër yu war a bëre. Mbër mu war a bëreel galaaj gi ñu tuur mbër mii ca cimikaay ba lay jële.
Mel ni dañuy jënd ci moom kenn.
Waaw, mais gars yi nag léeg boo tabaxee boo yoree 4x4 yore immeuble bu rëy. Ah, yow di xaar rek simal ñu fayeeku. Ah, loolu wax dëgg Yàlla bu gaa yi amee fulla boo leen joxee 2 millions ñu dagg 1 million ya. Simal fayul kenn, ku mu fayul leen di toroxal la mardi. Maa la wax lii.
Mais ci Pokola fi mu jugee daan Talfa gémeur bi ñëw dem jëli Diène mi jugee ci defet.
Waaw, mais Diène ak Talfa bokkuñu. Talfa ëpp coow, mais Diène ëpp bëre. Waxuma songo Cee Diène daa dëju tey ndaanaan.
Teg.
Talfa ak Pokola danoo yem dimension. Ñaari ceddo la, ku ne mën ngaa nax sa morom. Mais Diène daa am fu mu féete, daa am fu mu tëdd. Moo tax toujours dama lay wax ne la Diène bu defoon la mu war a def du ma teg ci Pokola mukk ba dunay tukki. Man Ndiaga
Mais kon combat bi ci koy Buñ la doon wax koy teg.
Jamono ji bu changé wul day Pokola mën na ko waaye di loo.
Foo ko teg?
Na génn ci lim ne, mën na génn ci lim ne rek laa soxla.
Kan?
Diène Kairé mën naa bëri. Sérieux na ci entraînement. Am nay mbokk ci làmb te am na kurkuru sax. Yaa ngi may dégg? Wante wax dëgg Yàlla nag, bu la yónnee dànq nga andi nga andi ul wala suusal, bu yàggee cool yu bëri. Fu ma dégg nga maam déet. Diène na changé. Diène amuñu lu ñu koy wax. Diène dafa war a changé physiquement, mentalement, ci affaire mystique lépp changé ko. Man damay dégg mbëri naan mystique, mystique, gàllaaj dafa bokk ci làmb, surtout gone yi léegi yi. Mbër am léegi bu njëkk da nga naan samp nawet gétt am. Mbër di ab gétt, mbër moo xam ne yow léeg-léeg yaa ngi fanaan Tivaouane Peulh, ginnaaw suba yaa ngi Lac Rose, mardi yaa ngi fi. Kooku jàppale yomb na, mbër dem gétt. Bu ñuy wax mbër mu normal ay gàllaaj troisième position, mbër moom gétt lañ koy wax. Koo xam ne yor na ñaanu juróom-ñaari mag. Mais yow sa xarit yi nga àndaloon démb sax mënut a ànd ak ñoom ndax yor nga benn esprit. Waaye mënu am ñaan waay.
Mi ngi noonu.
Pokola lambu ji dafa war a confirmer. Waaye te lamb nag, lamb joxul Pokola lépp de. Diène Kairé lamb jox lépp.
Ndax la?
Diène nga tëkkale Pokola yow.
Ah, mais tamit Pokola mi ngi ci lancé bu baax.
Waaw.
Di tegle nekk ci victoire am. Diène mi ngi ci ñaari défaite su ma juumul.
Waaw, mais kan moo bëree Diène ak kan moo daan Diène ak kan la Pokola bëreel ak kan la Pokola daan?
Pokola moo daan Talfa.
Waaw, kan moo ko daan?
Fils de Balla moo ko daan.
Xoolal différence de poids yi, différence de taille yi, palmarès bi. Ah, APS du moroom route nationale de. Ku la ko dalay nax, déedéet, bokkuñu. APS du moroom route nationale. APS pneu du toj, moto du bënn. APS seen ak dóor daani sax mën naa yàq pneu yi. Barke Sëñ Bamba, tey lu ma la wax loo dégg man a damaa sonn.
Yaa wax lu la sax.
Billaay damaa sonn.
Mais
ku xam li nga naan coup de dégagement na nga fi jóge rek laa bëgg.
Ndiaga, ba tey damay ñëw ci Fils de Tigre. Fils de Tigre noo ko gisee?
Fils de Tigre, xam nga kan la ma jox? Papa Boy Djiné. Fils de Tigre lii na jàll de, Papa Boy Djiné la ma jox. Waxuma la ci palmarèsam nag. Keroog ban ko wonee bëri lewet lool. Xale jigéen tëbaka dal, xam nga gone dañoo bëgg xale bu góor bu rafet. Papa Boy Djiné rek la ma jox. Papa Boy Djiné jour bi njëkk a wax naan fël na gars yi defal trace bi, woo yu bëri dañ ko doon wër. Booy bi instant bi andi na kanamu arabisant. Baayam nag arabisant la mos a doon. Bëreeb baay bi Yàlla na ko yor. Cool faas nekkatu fa. Fit yóbbutul. Boobi nag dafa xaw a français, bu bëggee génn ci, bu bëggee dugg ci làmb ji gagné, na bàyyi esprit français bi mu yor. Waga bu fayee lën du fay mardi, waga wóorut.
Mais boobi démb gis nga ko ni mu tuusee. Boobi gis nga ni mu tuusee démb.
Taskatu tànn béer boo gis.
Nga ne ko?
Taskatu tànn béer tas làmb.
Loolu nga wax foofu.
Waaw, waxuma xawma lu mu doon, na tuus. Ndax tuus da nga koy jàng. Waaye aw fit. Aw fit dafay nekk wala mu toog. Man daal li ma koy wax mooy Moustapha Gueye mooy sama baay. Mbaye Gueye mooy sama baay. Papa Gueye mooy sama baay. Fass laa dëkk. Baayam lebal na ku ne teraanga Sénégal. Baayam feccloo na ku ne, raamloo na ku ne, tëggloo na ku ne. Bu ko tegee ci fulla ak fayda mën naa dégg lu ne.
Mais ñenn ñiy kaas naan da di doomi mbër, defagul dara, amagul benn combat, bëgg a ñëw rek ñu yëkkati ko teg ko ci kaw.
Waaw, ñoom ñoo tey.
Ñan?
Ñi ko teg ci kaw ñoo tey.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Baay bu ne daa war a liggéeyal doom aw yoon boobu ñëwee du am faxastal. Baay bu ne nag, sama baay, sa baay, baayu kii, ku ci ne da ngaa war a liggéeyal sa doom yoon woo xam ne boo ñëwee mooy raw appuyage ba. Mais bàyyi sa doom bàyyi muy jaar ay dóor daanu.
Kon yow Woo loolu yow.
Ay Garga Mbossé. Waaye yow bàyyi ma ko liggéey, na ko seen bàyyi liggéey, ñu ko wax ñëpp na ko seen bàyyi liggéey. Moustapha Gueye bu doom ñëwee ci làmb, mun ko delloowul ñu ko waxtaanuñu ko, làmb war na. Te làmb baaxoon na war, waaye nag ku ci daanu rus. Baaxoon na war, waaye kenn du ci def lu ñaaw. Baaxoon na war, waaye kenn du ci, bëgguñu agression, bëgguñu simal, bëgguñu dara. Maa la wax li.
Kon nangu nga loolu daal yow.
Képp kuy yor micro, képp kuy tëgg sabar, képp kuy mbër mu bàyyi bëre, tey war ngaa delloo doomu Moustapha Gueye njukkal, waxtaane ko, ñaanal ko, ndax doomu làmb la te xaalisu làmb lañ ko ngénte.
Ayca Ndiaga, looy tàggatoo?
Sant sama frère yi bu baax a baax. Boo yoo xam ne wax dëgg Yàlla damay am benn ndax tey la mos a wax lu day nii. Parce que 2008 ba léegi maa ngi ci koñ bi, mais tey laa mos a seq ak ñoom lu day nii ci ay wax. Mais gis naa ci ñoom fulla, gis ñoom gëm-gëm, gis ñoom respect. Ndax xale saa yu xëyee ne day dóor waaram, yeew nagam, yeew xaram, bu xëyee liggéey xont ko. Booy moom tasuñu simal moom, booy moom sonaluñu moom, booy moom duñ rongaas moom. Waaw, ñii nag bu gétt yëpp meloon nii, ah vraiment kon gétt moom dañ koy gën a yokk doole, gën ko jàppale. Ndax gétt yi fii guddi jot ñu sikar bàyyi laay sant Sëñ Tuubaa, xasa ni jóg Alaaji maa ngi taxawee na ñun doxal moo fi am.
Lépp si normal bi.
Lépp tout neuf la. Booy liggéey leen xam jaamu Yàlla. Ñu ngi nii yaa tout di wax na gool gars yi, képp ku soxla xar.
Buuba jëlal ma waa gétt normal yow.
Képp ku soxla xar ah wala nag ñëwal fii.
Sama gaa yaa ngi nii.
Aja mafia bi.
Mafia bi jëlal fële. Buuba ma jëlal nag lépp. Bul ma bàyyil dara.
Normal bi am na lépp.
Waaw.
Yaa tout.
Mi ngi noonu.
Damal yëngal.
Non non.
Jox ma si. Yaa tout. Ay saali wa ngi ah. Aja amuñ tàgg. Di santaat rek. Di wax ne na gaa yëpp ñëw. Képp ku soxla nag fii ñëwal nga jënd. Képp ku soxla xar tabaski fii yaa tout, dara manqué wul, ginaar gaa ngi fi, lépp ngi fi. Yaa tout, am na yu manqué nag, mais ginaar daal mën naa la waat ne mi ngi fi. Ak xar ak bii am na ak moto yeeg yëpp.
ak nag
Waaw, yooyu daal am na fi ak ngooñ. Ngooñ laa wax, ngooñum xar. Muy leera yaa tout.
Ngooñ benn façon la.
Ah.
Waaw, wuyul gars.
Man kay gars yi moom xar bi moom wax dëgg Yàlla émission bi sax tal ma ko quoi. Xar bi moom nan ko ñaan mu jóg ak jàmm quoi. Ndax mag mu yor xaram gaan yaakaar ci benn 300 wala 200 gaan mu tëdd nii.
Mais xar mi lu ko dal, lu koy métti?
Xar mi daal booy xawma dafa naan ndoxu géej, xawma daa fër, xawma nu mu demee, mais man xar bi jaaxal na ma torop, mën naa tas yaakaar de.
Daa bañ a dem.
Waaye xar mi kay waxuma la daa bañ a dem, wante daa toujours aller rek la demul fenn. Kii waxuma la daa bañ a dem wante ah man de xam naa Ablaye Ndiaye boobu nu mu tuddati?
Ahmed Ndiaye.
Ahmed Ndiaye. Ay Ndiaga Ndiaye ngi toog fi nan ñëw. Ah waay Modou Lo Ndiaga Ndiaye ngi toog amul xaru tabaski.
ñu dimbali.
Waaw nag boo mënee jox Ahmed Ndiaye war ngaa mën a jox Ndiaga Ndiaye, xar mi feebar na. Modou Lo ñëwal.
Te daa bañ a dem.
Te daa bañ a dem, puusul paasul. Mais gars yi ñu kontaan naa di sant ñëpp di leen féliciter. Sama caméraman bu ñaawal bi ah. Buuba Buuba fit. Kenn du yow, c'est am ni Moustapha Baye Fall bi. Waaw, ragal du jëm guy yow. Di sant ñëpp nag, di sant sama koona nag sant waa axlu caaro yi sam-sam ah. Waa Jàmmagën Sicap Pikine. Di fi ma fere laay njëkk a sant nag Gunaas. Waa Géejawaay. Nee naa la man la ngaak bu jaaxal nante ah. Bonne nuit.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.